Hello and welcome back to English Books to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Books ngir jàngee fi livre anglais yi jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Leçon bi nag ci méthode bu bees lay nekk boo xam ne dañuy dimbale mu nekk introduction ci chapter bi nga xam ne la ñu jublu si. Gis naa ne daal loolu buñ ko defee mooy gën a yombal njàng mi. Mooy lan? Mooy chapter bu nekk rek ñu defal ko introduction comme ni nga xam ne livre bi noonu lañ koy defalee check. Maanaam bu ñu ko jàngee ba mu jeex, check bi ci la ñuy xool li nga jàngoon ndax comprendre nga ko wala déet. Léegi chapter bu nekk tim bu ñu ko defee introduction da lay dimbale balaa nga koy tàmbali, yow mi nga xam ne amoo livre bi wala yow mi ko am sax, nga xam carrément fan la ñu jëm. Léegi ak moo yi nga xam ne wala règlement wala cadre yi nga xam ne la ñuy war a jaar ba comprendre loolu, ñu leeral ko ci chapter boobu balaa ñu koy commencer, incha Allah. Xam naa ne ñetti chapter yi nga xam ne ñoo weesu yëpp dinaa leen defal bu nekk sa introduction. Bu paree ma def ko ci playlist bu nekk, waaye loolu xam naa dañuy xaar ba livre bi jeex, incha Allah, ndax ku nekk rek boo dikkee, boo duggee ci chapter bi am introduction bi, xam lan moo fa xew ci biir balaa nga dugg ci leçon yi. Boo paree tim amaat ñu tëjee ko li nga xam ne mooy check bi. Bi nag mooy bi njëkk bi ñuy def ci bunt bi bu ñeenteel bi, muy colors, muy melo yi, and ak clothes, ak yére yi, maanaam malaan yi, mbubu, tuboy, kaala, kol, dara nu ñu koy waxee ci anglais. Mais loolu dafa war a ànd ak day tolloo ak, maanaam tur day tolloo ak adjectif ci benn verbe bu ñuy wax verbe to be, muy verbe être. Loolu nag moo gën a tax a jóg vidéo bi pour nga comprendre ko, nga xam ne bu ñu demee foofu rek, donc leçon bu ñu am rek da nga koy comprendre bu fekkente ne jaar nga fii. Léegi nu ñuy waxee ne lii oto la, noonu la ñuy waxee ne lii dafa weex wala lii dafa ñuul ci benn verbe boobu nga xam ne mooy verbe to be. Léegi nañu ko jël benn par benn. Bu ma bëgg a wax ne man la Mr. Ba, I am lay jëfandikoo. Bu ma bëggee wax ne man ku ñuul la, I am lay jëfandikoo. Léegi loolu mooy indi ñaari mbir. Benn bi mooy lépp loo bëgg a wax ci tur, I, maanaam am dina ñëw, waaye loo bëgg a wax tamit ci melo, am dina ñëw bu fekkee yow sa bopp ngay wax. Léegi nañu jël I am ba mu jeex. I am, man maa di. I am Mr. Ba, man la Mr. Ba. I am, man dama. I am black, man dama ñuul. Gis nga ñaar yi. Léegi you are, yow yaa di. You are Adam, yow la Adam. You are, danga. You are white, danga weex. Gis nga ñaari exemple yooyu. We are, ñun la. We are Senegalese, ñun ay Sénégalais lañu. We are, ñun dañoo. We are black, ñun ñu ñuul lañu. You are, yéen yéenay. You are Abdou and Anta, yéen la Abdou ak Anta. You are, yéen dangena. You are black, yéen dangena ñuul. Ok, they are, ñoom ñoo di. They are Fatou and Kumba, ñoom la Fatou ak Kumba. They are, ñoom dañoo. They are black, ñoom dañoo ñuul. Ok, he is, moom la. He is John, moom la John. He is, moom dafa. He is white, moom dafa weex, ku weex la. She is, moom la. She is Sarah, moom la Sarah. She is, moom dafa. She is white, moom ku weex la. It is, loolu moom la. It is a car, loolu ab oto la. It is, moom dafa wala loolu dafa am melo. It is red, dafa xonq. Léegi li tax ma indi loolu bu nekk ak bu mu ànd ak la wan na le bu fekkee noo la am verbe bi moo am possibilité doxee ci ñaar yi. Benn bi mooy ni ma waxee ne man la Mr. Ba ak ni ma waxee ne man dama ñuul. Kon lépp loo xam ne tur la, benn ci dina ñëw, muy am wala are wala is wala, waaw, am wala are wala is, muy ñetti forme yooyu noonu. Waaye bu fekkente ne melo la tim, balaa melo bi di ñëw, benn ci yooyu dina ñëw, muy am wala are wala is.
Leer na. Léegi chapter bi nag, liñ fiy jàngee mooy dañ fiy jàngee ne lu ñu tur la. Kon bu ne t-shirt wala shirt wala bubu wala scarf, maanaam kaala, bubu dara wala t-shirt, yooyu yëpp ay tur la. Dañoo mën a jël barab comme ni ma waxee Ali wala Mr Ba. Kon ni ma waxee ne man dama ñuul wala kii dafa xonq, kii dafa weex, ñoom itam noonu la ñuy amee barab boobu, maanaam noonu la ñuy amee droit jël loolu. Exemple, ma wax ne man am naa cap, am naa cap, cap mbaxana bu ñuy sol. It is my cap lay wax, lii sama mbaxana la. Noonu lay waxee ne it is white, maanaam dafa weex, sama mbaxana bi dafa weex. Donc loolu moo tax bunt bi lenn rek mooy tax nga comprendre ko, mooy verbe to be bi ni mu ko defee léegi, nga xamee ko noonu ne moom ñaari tànk yi lay doxee. Benn bi mooy day ànd ak nooyi, niki noonu day ànd ak melo yi. Léegi nag colors, wax naa la ko, mooy bunt bi colors lañ fi jàngale, muy couleur, wàllu melo, waaye ak clothes, li nga xam ne mooy wàllu yére. Dina am ci biir nag laaj bi ak tontu bi. Li ma leeral léegi ne man la Mr Ba, man dama ñu liste boobu ba mu jeex. Buñ ci bëgg a laaj question, dañ koy ëlbati, maanaam I am Mr Ba, man la Mr Ba. Ndax man la Mr Ba mooy am I Mr Ba, ndax man la Mr Ba. Gis nga, I am black mooy man dama ñuul. Su ma bëgg a laaj ndax man dama ñuul, dama naan am I black, ndax man dama ñuul. Gis nga, am I black, ndax man dama ñuul. Niki noonu bu ma bëgg a wax ne ni ma waxee Mr Ba ci liste bi ba mu jeex, noonu laa koy mën a waxee. Niki comme nan dama naan he is Adam, moom la Adam. Su ma bëgg a wax ndax moom la Adam, dama naan is he Adam, ndax moom la Adam. Bu ma bëgg a wax ne moom dafa ñuul, dama naan Adam soit wala ma ne he, maanaam Adama is black, moom ak he is black benn lañu. Su ma bëgg a laaj ndax Adama dafa ñuul, dama naan is he black, maanaam ndax moom dafa ñuul, wala is Adam black, ndax Adam ku ñuul la. Ci ñaari méthode yooyu, laaj bi ak wax bi, nga jàpp ne chapter bi ci loolu la ñuy liggéey. Loolu mooy li nga xam ne bu fekkee comprendre nañ ko ci verb to be bi, chapter bi duñ ci am benn problème, te danañu dimbaletim bu baax a baax ñu mën ko comprendre, bañ cee am benn jafe-jafe. Lii mooy introduction bi nga xam ne mooy am si chapter boobu. Bu fekkee comprendre nga ko bu baax a baax, day tax leçon bi nga xam ne lañ si njëkk a def doo si am benn jafe-jafe, ndax ci melo yi lay aju. Te damay bañ nga jàpp ne melo yi beneen méthode la, tur yi beneen méthode la, te fekk ñoo ko bokkale ci anglais. Am leneen lu ma fàttali ba léegi mooy adjectif yi ci anglais du accordé wu. Exemple, bu fekkee da nga bëgg wax ne lii dafa ñuul wala dafa verte ci français wala ci beneen langue boo xam ne day accordé wu, day am wuute, maanaam vert, verte. Loolu nag amul ci anglais. Beneen exemple ba léegi ci loolu, moom kontaan na. Bu dee ci français dafay am accordé wu, day accordé, day am règle boo xam ne day topp góor gi, topp jigéen gi, dégg nga, topp ñu bëri ñi, topp kenn ki. Bu dee ci anglais nag amul loolu. Exemple, I am happy, man dama kontaan, man kenn kese maa wax. Ma jël Modou sax, Modou is happy, Modou daa kontaan. Happy, xool ko rek bu baax a baax. Fatou is happy, Fatou daa kontaan. Happy gi dara nekkul ci, dara dolleekul ci. Modou and Anta are happy, Modou ak Anta dañoo kontaan. Xoolal, happy dara dolleekul ci, dara wàññiwul ki, wàññeekul ci. Fatou and Kumba are happy, Fatou ak Kumba dañoo kontaan. Kon happy gi dara dolleekul ci ba mu nekkee benn, dara dolleekul ci ba mu nekkee lu bari, dara dolleekul ci ba mu nekkee lu góor ku góor, dara dolleekul ci ba mu nekkee pour ku jigéen. Pour nga xam ne adjectif ci anglais moo gën a yomb, du accordé wu ci genre wala ci nombre, mu wuutee ak yeneen langue yi. Kon nga bàyyi ci xel, bu ñu waxee lii dafa weex, kii dafa weex, noonu la ñuy waxee yii dañoo weex wala bii dafa weex wala bële dafa weex, pour nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Thank you so much, bye.